Ko am li ñu am ñun.
Waa Islam.
Ñun ñi di jullit ñi ñoo am Muhammadu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk julit ñi ñuy topp ci Islam TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi Islam, di wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat ak yéen rek ci sunu jataay yi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram. Ñu mel ni tey ñu nekk ci sunu ñetteelu jataay, wara wax ci tuuti ci lu jiitu ganesig yonent bi ci àdduna. Ginnaaw bi ñu waxee ci askanam ak ni ko ko Yàlla tànnale ak ni mu ko muccale ci mboolem kuy jéem jam ko ci wàllu woowu. Mu mel ni bi Yàlla nammee matal mbindam ci taaral ko, matal ay jikkoom ci taaral ko, dafa jëkka matal li nga xam ne mooy askanam, càllalam dem ca yonte Yàlla Ismail mi nga xam ne mooy doomu yonte Yàlla Ibrahim. Waaye naka noonu ay maam yu baax rek la ko Yàlla jox, yoo xam ne ay kilifa lañ, ay boromi kàddu lañ, ay mbañ rus lañ, ay ñu kenn manta jam lañ ci seen dundin ak nit ñi ak seeni jikko. Ginnaaw bi ñu taxaweek askan woowu nag ak li ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñëwaat ci lu gën a jege ci biir askan woowu, mooy wax tuuti ci ay bàjjanam ak ay baytexam, maanaam ñi nga xam ne ñoom la baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkal baay. Boroom xam-xamu siira yi, bu ñu waxee ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ciy boole léeg-léeg ñëw ca la gën a jege ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal, muy ñi nga xam ne baayam bokk nag ñoom baay. Abdul Muttalib mii di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko baaxee mu amoon 10 doom ak 6. 10 ñi ñoo doonoon góor, 6 yi doon jigéen. 10 yu góor yi mooy Al Abbas, te moo ci gënoon a néewi at, maanaam mooy caatam, ak Hamza mi topp ci moom ci ay at, teg ci Abdallah mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Abu Talib, te ñoom Abdul Manaf, Abdu Manaf ngay fekk muy turam dëgg, moom Abu Talib, ak ki ñuy wax Zubayr, nga xam ne moo doonoon ca taawu Abdul Muttalib, ak Alxaaris, ak ku ñuy wax Xajl, ak ku ñuy wax Almuqawwim, ak ku ñuy wax Diraar, ak ku ñuy wax Abu Lahab. Ñii ñoo doonoon góor ñi nga xam ne Abdullah mi jur yonent bi bokk na ak ñoom baay, kon ñoom ñoo doonoon baay te yonent bi yi bokk ak baayam Abdallah benn baay, te ay góor, tey ay góor. Jigéen ña nga xam ne 6 lañ woon mooy Safiya ak Ummu Hakim. Ummu Hakim mi moom lañ doon dàkkantale al Bayda, moom mi.
Moom la téere yi wax ne seex la, seexandoo Abdallah la, parce que Abdallah mi jur yonent bi ab seex la, seexandoom jigéen la woon, moom lañ doon wax Ummu Hakim, di ko dàkkantale Albayda. Ki leen ñetteel mooy Atika, ki leen ñeenteel di Umayma, ki leen juróomeel di Arwa, ki leen juróom benneel di Barra. Ñii ñooy ay bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la nosekat ba nas ci ab bayt ne: Arwa umaymatunil bayda wa aatikatun safiyatun barratun ammaatu dil karami. Mu ne Arwa ak Umayma ak Albayda ak Atika ak Safiya, ñii ñoo doonoon bàjjeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fukk yooyu nag suñ leen tuddee xam leen noonu, dinañu taxaw ak tuuti benn histoire bu siiw ci téere siira yi, muy Abdul Muttalib, nizar bu mu nizaroon, te mooy jaayanteeg Yàlla daal, ne Yàlla su ma defalee lii dinaa ko defal lii. Dañoo wax ne Abdul Muttalib dafa yeexa jaboot, dem na ba doon kilifa ak Makka te Yàlla may ko njaboot gu bari. Mu am ab liggéey bu rëy bu mu waroon a liggéey, muy defaraat Zamzam, ndax daa demoon ba réer ngir ay xew-xew yu bari yu jiitu, palaas ba réer, ndox ma fat, mu war koo liggéeyaat. Ci gént bu mu gént ñu koy won palaas bi. Bi mu jógee nag war koo liggéeyaat, dem ba di ko war a gas, waa Màkka ne ko loolu du ci dal. Mu am ci coono lool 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 lool. Téere yi nettali nañ ay xissa yu yaatu ci nu mu mujjee def ba gas Zamzam ba ndox ma génnaat. Waaye daal bañ koy laata bàyyi mu gas ko, am na ci coono. Mu gis ne nag lii li ko waral bokk na ci mooy ñàkk ak njaboot gu góor goo xam ne su ma soxlaa ñu taxaw. Ca la jaayanteeg Yàlla nag, ne Yàlla su ko mayee 10 doom yu góor dana rey kenn ki, sante ko Yàlla, jaamoo ko ko daal. Jamonoy dem ba Yàlla joxandoo ko 10 doom yu góor yooyu. Gént gi mel ni lu ko dikkalaat di ko fàttali niser ba. Mu daa di nag jóg décider def loolu nga xam ne mooy la mu niseroon. Dajale doom yu góor yépp, wax leen la xew. Ñoom ñépp ñu dëppoo ci ne ko daal comme noonu nga jaayante woon ak Yàlla sa borom, defal li nga war a def, ndax jaayante moom, niser moom, Yàlla nee na yuufuuna bi nadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Comme niseroon nga ko daal, matal ko rek. Mu wax ak soxna yi, ñëpp nangu. Ñu nag léegi dañuy bantale. Bantale ya mooy kenn ku nekk rek ñu bind sa tur, yëngal, ku sa tur génn rek yow lañ war a jaamoo Yàlla. Xissa yi nee na ba loolu amee, ba ñu yëngalee, turu Abdallah moo génn. Te jamono yooyu lii di am, amul kenn ku Abdul Muttalib yemaleeg Abdallah ci cofeel. Moom daal xamul lan la, waaye moom bokk na ci doomam yi gën a ndaw. Am na ñu ne sax ci jamono yooyu mooy ki gënoon a néewi at, ndax booba Hamza juddoogul, naka noonu Al Abbas. Waaye daal cofeel gi rëy na lool ci xolu Abdul Muttalib. Noonu la rëy itam ci ay nijaayu Abdallah. Daal seen jarbaat daal duñ ko reye noonu.
Ci lañu digale daal Abdul Muttalib ci qissa ne ko demal ci boroom xam-xam ya nga laaj leen lii lu ciy pexe. Waaw, bu mbir yi jaxasoo moom xam-xama ciy génnee nit ñi gannaaw dogalu Yàlla. Ñu dégg benn xam-xam ci ab gox, dem laaj ko, mu ne leen may leen ma ma xalaat ci. Ñu may ko ca ëllëg sa ñu ñëwaat, mu ne leen daal li ciy pexe mooy ngeen jot kook ay gilleem. Maanaam bu nit reyee nit ci yéen war a jot boppam, ñaata gilleem lay joxe? Ñu ne ko 10 gilleem. Mu ne leen da ngeen di génnee 10 gilleem, bind seen turu gilleem yi, bind turu Abdallah, yëngal. Bu Abdallah génnee ngeen yokk gilleem yi, bu gilleem yi génnee ngeen rey gilleem yi te xam ne Abdallah moom mucc na. Ñu dem def 10 gilleem, yëngal, turu Abdallah génnaat. Ñu yokkaat ci 10, yëngal, turu Abdallah génnaat. Ñu yokk ba gilleem yi mat 100. Bi ñu yëngalee turu gilleem ya génn, ñu ne kon nag Abdallah mucc na. Ci lañu reye gilleem yooyu mu jot Abdallah. Xissa boobu siiw na ci téere siira yi, mu aju ci 10 doomu Abdul Muttalib yu góor yi ko Yàlla jox ak niser ba mu niseroon. 10 yi nag am nañu ci jota fekkee lislaam dund ba Yàlla yónni yonent bi, waaye bari na ñoo ci xam ne dañoo génn àdduna. Maanaam daal baayu yonent bi ñi mu bokkal bàyyi ñi ci fekkee lislaam bariwul. Waaye ci biir ñi bariwul ñooñu, ci ñi ci fekkee lislaam, ñi ci tuub itam ñett daal lañ ci li gën a wóor te ñëpp d'accord ci boroom xam-xamu siira yi, mooy Hamza ak Abbas. Ci góor ñi ñoom rek ñoo ci dugg ci lislaam. Xam ngeen ne Abu Talib fekke na fi lislaam, waaye Yàlla dogalul ab tuubam dugg ci. Abu Lahab itam dund na ba fekkee lislaam, waaye duggul ci lislaam. Hamza daal ak Abbas ñoo ci dugg ci lislaam ci góor ñi. Jigéen ñi nag, ki ñu dëppoo daal ci ne lislaam fekk na ko fi mu dugg ci mooy Safiya. Ci lislaamu Hamza ak Abbas la maam Alhaaji Malik di wax ca miimi yam ja: fa Hamzatun thumma Abbasun qad istaslama wa gayru daynika lil islaami lam yaqumi. Mu ne Abbas daal ak Hamza ci bàytexu yonent bi ñoo jot a dugg ci lislaam, waaye ñu dul ñoom ci góor ña keneen dugg ci lislaam, ñii fekkee wuñ ko, ñii fekkee nañ ko waaye dugguñu ci. Jigéen ña nag Safiya rek moo ci jot a dugg ci lislaam. Ashahid, ñooñu daal ñoo doonoon ñi bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi baay yonent bi bokkal baay. Léegi nag ñu ñëwaat ci biir askan woowu nag, taxaw ak jëmmu baayu yonent bi muy Abdallah ak àndam ak yaayu yonent bi ci sëy muy soxna Amina. Abdallah, Yàlla de ko mayoon taar, may ko ay jikko. Mag ñi ku ko gis ci ñi xam nit dañuy gis ci moom jikkoy kàngam, jikkoy kilifa, Ci dal gaag, teey gaag, ta dëggu gaag, kàllafe gaag, taar ga. Noona la lan ko xamee ca Makka. Bi mu demee ba toll ci mbaxamaane gu ndaw, di dem ci 17 at, 18 at, am ñu ne àgg na 20. Am na benn moroomam jànqu njegemaar bu ko gis daal xiirtalu ci moom lool, ñu doon ko wax Ruqayya bintu Nawfal. Ruqayya moomu won ko daal ak cofeelam ci moom ak yu ko niru. Abdallah du muyu ko lool ci daal wuyuwu ko ca la mu sàkku ci moom. Wax nañ ne ba ndaw sa insisté ca loola, Abdallah de ko tontu ci ay bayit ne ko: amal xaraamu fal ximaamu duuna wal xillu laa xilla fa astabiina, fa kayfa bil amri alladi tabgiina yaxmi lkarimu irdahu wa diina. Mu ne ko su dee lu xaraam ngay sàkku ci man, dee mooma ko gënal may tàbbi ci lu xaraam, te sunu diggante daganul ngir may ànd ak yow ci dagan, ci lu dagan. Kon nag li ngay sàkku ci man du lu mën a am, du lu mën a nekk, ndax man ku tedd la, di doomu ñu tedd, di as gor, ay gor jurma, te nag dafa bokk ci jikkoy gor muy sàmm deram, di sàmm diineem. Nga gis ne lii di mooy Yàlla ak njaalo ci seen diiney ceddo sax nag def ko araamaloon, surtout ñoom ñi jàppoon ne dañoo des ci diine yi yonte Yàlla Ibrahim. Ala kulli xaal, noonu la ko dumuyoo, gàntal ko, xamal ko ne lii nga may woo dee mooma ko gënal, ndax man damay sàmm sama der, di sàmm sama diine. Lii xanaa bi ko Abdallah di def ay 20 atam matul ci ñenn ñi boroom xam-xamu siira yi, am nañu ne ci la tollu wala li mu teg néew. Qissa boobu nag xam naa ne baayam Abdul Muttalib jot na ci, mu daadi dag taxaw ci wutal ko soxna, ndax ñaare kilifa goo xam ne ak kilifteefam mat na day bàyyi xel lool ci njabootam ci wàllu woowu. Ku ci tollu dala ci jàppale, ndax loola mooy doon sa kaaraange. Ndax nit bu tolloo ci yooyu te aaruñu ko ci dund bi mu dund, ñàkk a denc wala ñàkk a denc yàgg, fitna mën na koo dab ci saa yu nekk. Looloo tax daal bi loolu amee, Abdul Muttalib daa di sol ay dàllam dem ci kilifa gu mag guñ doon wax Wahb ibnu Abdi Manaf, gaaral ko mbiru Abdallah ne ko daal suma sañoon nga seetal ma ci sa njaboot gu jigéen gi kooma ko ci mayal, ndax mu sangewu, ndax mu ñoŋ, ñoŋal deram, ñoŋal askanam. Noonee la Wahb, noonu la ko Wahb bu joxoñe doomam ju ñuy wax Amina bintu Wahb. Booba tam Nañu xame Abdallah ci kilifteef ak kàllafeeg mbaax ak ay jikko, noona lañ ko xame moom itam ci wàllu woowu, ci mbaax ak ay jikko ak dal ak njub ak sange. Mu daadi ko koy joxoñ, Abdul Muttalib daadi nangu. Noone lañ ko maye soxna Amina. Booba Abdallah mu ngi toll ci 18 at. Am ñu ne booba am na 20 at ba am na lu ci teg. Bi ànd bi amee, aaday arab ci jamono yooyu mooy borom kër gi, ku góor ki day toog ca fañ ko maye soxna 3 fan, nekk faak ay soxnaam. Bu 3 fan yooyu matee nag, mu soga ñu jébbal ko soxnaam, mu yóbbu ko këram. Ba Abdallah saxee 3 fan yooya ca kër sang bu mag boobu di Wahb te jur Amina, ba 3 fan ya matee, ci la Abdallah àndek nag soxna Amina ñu dem ca kër Abdul Muttalib. Am nañu ne 7 fan la nekkaat ak moom, muy 10 fan. Jamono yooyu wax nañ ne loolu mooy ak ciit, su matee rekk ku góor ki day daal di dem nag ci liggéeyam. Ku jigéen ki tam bu waree jublu ci waañ ak jël njël ak yu ko niru mu jël. Loola moo nekkoon seen aada. Bi 10 fan yooyu matee, Abdallah dafa daa di tukki nag dem Sham, bàyyi fa soxna Amina. Ndekete bàyyi na ko ëmb bu ndaw. Bi Abdallah demee ci njaayam mooma kum njëndam, bi muy delsi la ko feebar dab. Bi muy ñëw ba Médine, fala ay nijaayam nekk ca Quba, mu daa di sax foofu ci ñoom pour daal bu ragtaloo ba tane continuer ñibbi Makka. Ñamu àndaloon bi ñuy wax ko Abdul Muttalib, dafa daal di yónni doomam ji ñuy wax Alxaaris, ne ko demal nga taxawu ko, ragtal ko, su wéree nga indi ko. Xaaris ba mu demee dafa fekk ndeysaan Abdallah génn àdduna, ndax booba àdduna jokkaloowul, xabaar yi du gaaw a yegsi. Mu yegsi rek ñu ne ko génn àdduna ci fan yi wees. Noonee ndeysaan la delloo ci Abdul Muttalib, daa di koy tàggee. Abdallah ne ko daal dama fekk mu génn àdduna. Noonu la Yàlla jeexale ànd boobu ci diir bu gàtt boobu, waaye booba ëmb sosu na ci, muy ki nga xam ne mooy xayrul bashar di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xabaar ba diisoon lool ci Abdul Muttalib, waaye diis lool ci soxna Amina. Ci la sadde ay bayit yoo xam ne da ko cay tagg, di ko ca jooy, def arab li ñuy wax arritha. Mu ne: afa janibul bathaai min ali haashimin wa jaawara lahdan xaarijan fi lgamaagimi, daathu lmanaaya daawatan fa ajaabaha wa ma tarakat fi nnaasi misla bni haashimi. Ashiyata raahu yaxmiluuna sarirahu tacaawarahu asxaabuhu fi tazahumi. Mu daanele ne: fa in taku gaalathu lmanuunu wa raybuha faqad kaana mitaan kasira tarahumi. Mu ne Makka day wéet na, ay goxam wéet ci setu Haashim ba, waaye li ciy tiis rek mooy dem na moom Abdallah, ñu rob ko ci xabru boo xam ne sori na lool, ca ay àll la nekk, wéet lool, nekkul sax ci biiri mbokkam.
Mu ne dee de koo daa di bett jël ko, mu daa di koy wuyu dem, ndax dee ku mu woo nga wuyu ko. Mu ne na waaye nag na wóor dee ne bi mu jëlee Abdallah day bàyyiw fi ku mel ni moom ci ay moromam ci mbaax. Mu ne fekkeewu ma day bañ koy rob, waaye li ma wér te wóor mooy ab jaatam dañ ko doon xëccoo, ndax ku nekk xam na mbaaxam. Mu ne la may daanele dal mooy bu dee dee ñëw na jël ko yóbbu ko, la may seede ci moom rek mooy faqad kaana mitaan kasira tarahumi, ku tabe woon la mën a joxe te ko amoon yërmande la. Loolu la taggee borom këram boobu di Abdallah, nga xam ne keneen dencaatu ko ci gannaawam moom soxna Amina ba na mu wuye ji boroomam. Loolu ab tënkaat la ci lu ñu war a xam ci gannaaw askanu yonent bi ak bala moo juddu, lenn ci xew ci biir askan wi ak ànd bi waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen ànd ak diir ba ak naka la waajuram wu góor génne àdduna. Mu fees del nag ak ay jàngat yu ci nit mën a jànge. Waaye daal loolu la waxtu yu maye, ñuy joxanteeg yéen rendez-vous incha Allah ci beneen jataay ci siira. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ay ñoñam, def ko ci ay saxaabaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sayyiduna Muhammad mooy suñu yoonen, ku ko bëgg billahi ñun ku ko bañ ko mën a doon.
bëgg nañu la,